Silinka Music.
Seydina Ousmane Sonko, képp ku ko bañ di ko xeex ni du seytaane la. Kon santal Yàlla boo ko bëggee gëm ko ànd ak moom. Tous Sonko bono reyo bewo soxoro siso rewo iñaano ñaawo jikko tilimo do complot macro 15 ans impôt lu bolo doro numéro uno politico ero capo de capo te sifo soso sacho Sonko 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 sifo soso sacho. Noonu na fekk yi tàngal xolu seytaan lamiñu askan wi magal suñu ndaanaan xalifa rappeur di sargal bi Superman ki yeewu yeewi Sénégal no reeni Ousmane mu sell mi yaaram kàngam di kemtaan di jëm mi xam-xam bu leer ni alxuraan doylu si am am xol bi yaani asamaan réew mi day am ndam ak Sonko ñëpp kontaan. Sonko dëgg góor am kóllëre te du war. Sonko dëgg góor ak a mën a bëre karkar ñu dëgg gëmu dóor tey ñu ngi si ay tar-tar dëgg rek a wóor te mooy mujj Allahu akbar. Lu ne ñu tuumaala rey pàcc si ay jàmbaar ku ne ñu sosala dëkke sàcc ay milliards yàq suñu gaal nii gaalu xàcc ak xar jëleen seen wàll mooy wàllu bàcc ay yar. Sonko si fo soso sàcco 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 Sonko si fo soso sàcco. Africa frère sœur, Ousmane Sonko une fierté, père imposeur de notre souveraineté, très cher libérateur dans toute variété, clair fondateur moderne panafricanité. Soyez imitateur de cet homme de vérité, l'homme aux bonnes valeurs, riche en sincérité, une source de bonheur, fidèle en loyauté, prêcheur fédérateur, sûr en spiritualité, vertueux et courageux, meilleur politicien, audacieux, somptueux, technicien, tacticien. Il pèse Mandela plus 100 Lumumba, plus 1000 Sankara, réveillera Africa. Sonko sifo soso sacho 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 Sonko sifo soso sacho. Sonko bono reyo bewo soxoro siso rewo iñaano ñaawo jikko tilimo do complot macro 15 ans impôt lu bolo doro numéro uno politico héros capo de capo te sifo soso sacho Sonko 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 sifo soso sacho.